Voilà, métti na.
Le 8 février 2021 ci la jeunesse patriotique bi taxawoon buntu kër le président Ousmane Sonko ngir Macky Sall bañ ko def ni mu defoon Khalifa Sall, ngir Macky Sall bañ ko def ni mu defoon ki nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade. Kon nag dafa jot ñu delloo njukkal jeunesse patriotique bi.
Voilà, ñi buntu kër Ousmane Sonko. Serigne Touba, Allahu akbar. Ñoom ñoo nekk fii. Kon gars yi ñu ngi nii buntu kër Ousmane Sonko. Voilà, ñi buntu kër Ousmane Sonko. Serigne Touba, Allahu akbar. Am na ku ñu door ci bal. Ay waay, Allahu akbar. Oh, benn élément la, benn élément la, door nañ ko. Waaw, il est abattu, il est à terre, il est à terre. Dañu ko sànni xeer moo sax la ñuy sànnante fu mu nekk nii. Ah, mu nekk nag loo xam ne wax dëgg Yàlla metti na torop. Brique lañ ko door ci kanam, brique lañ ko door ci bopp bi, mu daanu. Fu mu ne nii ñu ngi koy yóbbu, ñu ngi koy yóbbu. Il est tombé à terre, il est tombé à terre. Ñoom tamit ñu ngi def seen kéem kattan. Li leen doon wax rek ne fii dinañ dem ba fu muy muccee du neex, parce que tey mi ngi am gaañu gaañu. Brique lañ ko jël door ko ci bopp bi, mu daal di daanu. Kon nag nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla metti na, metti na torop.
Ndeysaan, bi ñëpp di wax naan état kenn du jàmbaarloo ak moom, ci la waa Pastef gën a dëggal seen bopp, taxaw jàmbaarloo ak Macky Sall ay yoon yoon. Macky Sall amul benn jàmbaarloo bu mu jàmbaarloo ak waa Pastef am ci ndam.